Nous vous saluons, vous qui nous suivez sur la chaîne qui fait la fierté de Gandiaye, Ndaw ñi TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di dalal, di amaat ak yéen beneen mbégte, di partager ak yéen suñuy vidéo, di kontaanee si yéen bu baax a baax, te di leen di ñaan ngeen di abonné, day like vidéo yi, di commentaire, di wax seen xalaat, ndax dinañu jëriñ bu baax a baax si beneen vidéo bu ñuy def. Tey nag ñu ñëwoon fii si marché Gandiaye bi di laaj augmentation prix yi, lan mooy sabab bi. Suñu naataango Serigne Abdou Salif Fall teewaloon ñu fa. Serigne Abdou Fall, ñu ngi lay nuyu, di la laaj mbir yi foofu nu mu demee.
Ñu ngi lay fay, sëñ Xaadim, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Ñu ngi suñ chaîne Ndaw ñi TV. Bu ñu nee Ndaw ñi TV, suñ xel day dem ci chaîne YouTube la boo xamante ne nii maam li ko tax a jóg moo di maam mbokk jullit yi, mën nañ ne ndaxte dara tax kaa jóg lu dul dimbale mbokk ñi, li nga xamante ni moom moo leen métti ci askan wi, ñu jàllale ko. Loolu mooy rôle Ndaw ñi TV. Comme ni ñu ko gisee, suñu xel ku ne war naa mën a xam ne ñu ngi jëm ci tabaski, lu ci des mën nañ ne 2 fan la. Ndaw ñi TV tey dafa ñëwoon ci marché bi ngir jànkuwante ak ay téléspectateurs am, laaj leen maam naka lañ gisee tabaski bi ak lan mooy seen xalaat ci tabaski bi ak nan lañ koy waajee. Ku ñu gis xam nañ ne fi mu toll nii ñu ngi ci daral bi fi nga xamante ni fi la ñuy wutee xar ngir ñu waxtaan ak mbooloo mi. Si kanam tuuti dinañ leen ndar keppal li nga xamante ni moom lañ waxtaan ak suñu mbokk téléspectateur, incha Allah.
Maaleykum salaam. Delloo ziar. Waaw, Mamour la, Mamour Ndaw.
Yaa ngi seen chaîne Ndaw ñi TV. Tey ñu amaloon benn interview ñëw pour gis laajte la nan nga gisee daral bi ak lan mooy sa xalaat ci daral bi ak nan nga gisee njàkkoonte ak xar yi ak bëggoon nañoo xam tamit seeraayu xar yi lan moo ko waral, parce que instant bi ñu gis nañ ne dund bi yokk na, maam affaire yi métti na, ñii ñu ngi naan xar xar xar. Bëggoon naa laaj.
Waaw, avant tout maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay fii. Waaw, di wax ne aussi tamit dara bi tey boo gisee ngeen ne bëri na, wante man jàpp naa ne war na mën a demee tamit, puisque tamit tëjum frontière bi moo waral presque xar yi seer, parce que frontière Mali bi ñu bloqué, chaque année ñoom dañ doon dugal xar biir Sénégal, mais ren gis nañ ne instant yi dañ ko bloqué, xar mënul dugg, xar mënul génn. Donc loolu moo waral instant yi xar yi, boo xoolee instant yi barème bi élevé na trop, élevé na trop. Mais bu nekkente nag man solo man sama kàddu moom damay fexe bu ma liquider samay xar dem ñibbi, puisque moo may gënal quoi ma yar leen fii ñu jëmaat déwén, puisque bu ma leen yaree ñu jëmaat déwén, beneen dépense bu may yokkaat quoi, alors que li ma ciy sëntu du ma ko ci am. Moo tax damay fexe bu ñu ma fayee prix bu jaadu rek ma libéré yi.
Mais récemment dañu dégg que ne frontière Mali bi gars yi ubbi nañ ko. Dañ seetaan parce que dañ ko wax rek, xamante ni ñu xool, mais dégg nañ ci ne frontière Mali bi ubbi nañ ko. Léegi ñu doon bëgg a xam est-ce que loolu am na wala.
Non, man déggoon naa ko, mais d'après man les informations yi ma jot a suivre, gis naa ne tijji woon nañ ko, mais waa Mali ci boppam dañoo bañ dugal ko Sénégal. D'après nag li ma suivre information, xaw ma nag ndax loolu moom, mais déggaat naa ne ba léegi xar jógewul Mali dugg Sénégal.
Léegi ñoom Mali tey jii bu ñu jëlee foofu noonu xar, le fait que ñu ubbi frontière bi, man apport lay am à travers seen jaay, parce que yéen seen i xar fii ngeen koy yaree.
Dëgg la.
Yéen a ko yaral seen bopp, donc pourquoi pas ngeen bàyyi ci Mali frontière bu ngeen mën a jaay seen xar?
Non, Mali yi buñ tijjee frontière, buñ dugalee xar Sénégal, ñun dañuy am problème pour jaay xar, puisque suñu xar day mujjee sax lamb ba dañ koy mujjee wante. Mais nag le fait que ni ñu tëj frontière bi, ñun daf ñuy mën a permettre ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yaral suñu bopp xar, voilà, daf ñuy arrangé. Xar yi moom instant yi moom jamono ji yi ma dese nii, puisque yu mag yi ma jaay na, mais yi ma dese nii moom instant yi 60 000 ba 120 000, instant yi 60 000 ba 120 000. Loolee mooy xaru 120 000.
Mais xar yi man d'après man dafa cher par rapport ak bu njëkk, puisque am na ay moment yoo xamante ni xar yi tey dafa par exemple ay 100 000, mais tey bu fekkee xar yi toll nii ñu ko jaay 100 000, cela veut dire que loolu ñun war a xoolaat seeraayu xar.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ba léegi damay ñëwaat, puisque man daaw jaay naa fi xar boo xam ne nii 115 000 laa ko jaay, te xar boobu mën naa ne sax moo ko gën a soxla. Mais li ma la wax rek mooy cause yi waral loolu noonu, frontière bi ñu tëj, puisque Mali ak Mauritanie yëpp dañoo tëj. Li ma la wax léegi xar yooyu nag bu ñu ko bloqué, ñun dañuy seeral suñu xar, puisque xar day manqué, te xar bu manqué rek prix bi day élevé forcément.
Léegi buñ ko tëjee xar nag du am.
Lan moo waral ñu bàyyi seen ay pour ñu andi fii xar ñu wax ne xar amul?
Waaw, mais loolu yàgg na Sénégal, dépendance yàgg na Sénégal, puisque yow boo xoolee ñun dañu gëmu suñu bopp. Loolu man laa jot a remarqué, puisque boo xoolee dem na ba ci dund bi ñuy dund, dund bu seer gi yëpp li ko waral. Ñun gëmoon suñu bopp, ñun rek li ñuy béy fii nii ci réew mi mënuñ ko dund, mais ñàkk a gëm suñu bopp ak colonisé bu ñu tubaab bi colonisé, ñuy dépendre si ñoom ba léegi. Moo waral lépp, puisque dañ ko war a xeex. Yaa ma gën a xam bu ko xeexee, parce que boo xoolee Mali instant mën naa ne loolu ñuy xeex moom moo waral ñu ngi développé ndànk-ndànk ndànk, demaguñ mais ñu ngi def ndànk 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 par rapport ci Sénégal.
Léegi yow lan mooy seen
Waaw, di rafetlu rek, rafetlu li ngeen ñëw fii, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Waaw, di véhiculer affaire bi, askan wi di ko gis. Tamit lii Macky Sall da ko war a def ko gis ko xam ne dëkk bi métti na, métti na, métti ga nga xamante ne nii fii pour nga liggéey fi problème mooy loolu quoi. Waaw, boo ko defee yéen ñëpp ngeen di leen ñaanal jàmm.
Ndaw ñi TV jaajëf.
Waaw, jaajëf, merci. Ok.
Waaw kañ mbokk yi, jaaykat bii di Mamour nag moo ngi ñuy wax ne augmentation prix yi moo ngi dépendre si ñu tijji frontière Mali bi ak ñu bañ koo tijji. Waaye nag ñun dañuy dégluwaat yeneen kaddu si yeneen i jaaykat. Ñu continuer rek ba léegi di déglu yeneen i kaddu si micro Serigne Abdou Salim Fall.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen dalal jàmm.
Yaa xamal ne yaa ngi seen chaîne Ndaw ñi TV, mu nekk chaîne boo xamante ne ay ndaw la yoo xamante ni dañuy véhiculer ay information à travers li nga xamante ni moom moo métti askan wi, li nga xamante ne askan wi ñu ngi koy jànkuwante. Ñu la doon laaj tey sa tur ak sa sant.
Soy bu Tine laa tudd. Soy bu Tine, waaw.
Sooy nga bàyyee ko fan?
Maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Daaru Xibaar yi.
Daaru Xibaar yi. Ñëw fii ngir jaay ay xar.
Ñëw ngir jaay ay xar.
Ci tabaski bi wala da ngay ñëw fii toujours?
Ci tabaski bi rek laa ñëw.
Ci tabaski bi, d'accord. Tey jii sëñ Souhaïbou, nan nga gisee, nan nga jànkuwante xar yi tey laata ak nan nga gis maanaam ci xar yi, ndax dem na dem wala dem wala daa seer wala?
Waaw, daanaka moom am nañu dem ndànk-ndànk, waaye ni mu daan doxee moom doxewul noonu. Maanaam seer itam dañoo seer, waaye seeraay bi dafa seer bi nga xam ne dafa seer ba nga xam ne nga xam ne koy lijjanti. Xam nga moom bu seeree nga jënd mu seer mooy waral seeraay bi. Dëkk bi aussi dëgër lool. Waaw, dëgër lool.
Léegi yow tey ci seeraayu xar yooyu ak dem dem ndànk ndànk bi, yow lan nga yaakaar ne moom moo waral ci seeraayu xar bi ak ñàkk a dem bi ñàkk a dem ak li muy dem par rapport ak bu njëkk li xar doon amee yomb ak yooyu, tey jii lan moo waral mu cher ak lan moo waral mu ñàkk a dem daal, ñàkk a dem?
Waaw, ñàkk a dem bi moom suñu xalaat yëpp mooy seeraay bi rek.
Mooy seeraay bi.
Waaw, tax xam nga liggéey comme amul te yëf yi seer, daanaka dem gi ndànk-ndànk lay nekk rek. Xam nga sama classe xool nga xarum ndaw bi la jënd war koo julee, te bu doon juróo xaru 100 000 rek, bu dee boo jël ay xaru 40 000 wala xaru 45 000, xam nga da ngay waar. Maanaam ni nga mën a woon mu nekk yow li jàpp nañ ci ñun comme exemple li nga xam mooy xewoon ci Mali, ndax am na jamono Mali dafa ñoo dimbal ay xar, waaye dem nañ ba embargo bi xam ne xar yi lañ ko génnee, te daanaka jamono bi génne léegi xar yi ñëwaguñ normal li ñu war a ñëwee. Te xam nga Sénégal li am ci xar pour tabaski bi xam nga du doy. Loolu daal xalaat nañ moo tax seeraay bi lool.
Kon daal ci am xar yooyu noonu ci Mali la dépendre wala ci Sénégal?
Waaw, war naa mën a dépendre Sénégal nag, waaye xam naa tamit Mali dañ mën a jàppale, ndax xam nga càmmu Sénégal gi moom maanaam li Sénégal di rey ci ay xar moom càmm gi rek ananu.
Léegi ñun lan moo tax ñu basé wu ci Mali, maanaam di am ay yaakaar ci Mali ngir mën a am ay xar tey jii, loolu noonu lan moo ko waral?
Waaw, suñ classe gi nga xamante ne si dañu woon suñ bay dañu doon sàmm ak suñ maam yi te nangootuñoo sàmm, loolu noonu ci la bokk. Ñaar bi tam mooy àll bi nga xam dañu daan sàmm yi tamit léegi daanaka àll bi ci ëpp yëpp moom béykat yi jël nañ ko sàmm, sama place sàmmukaay léegi amatu.
Waaw, dafa nekk ne Mali si boppam ñoom ci seen bopp dañoo njëkk a jóg ci wàllu jur gu ndaw.
Billaay lool.
Waaye bu fekkoon ne fii Sénégal yeewu nañ ci wàllu jur gu ndaw, daanaka kon Sénégal ci boppam moom mooy gën a développé Mali. Waaye fii daanaka ay nag lañ xam, ci nag lañ gën a yeewu ne xar. Xar aussi dafa am suuf su mu bëgg, am suuf soo xam ne xëy na bëgg na ko, mais xar bi si boppam boo ko jëndee fii tey bëgg xar yu bëri, liñ ciy nangoo fere, maanaam boo ko amul xar yëpp dañuy dee, ndax feebar bu ci ñëwee te amoo xar yëpp.
Waaw, neel ma ñëw Jakarta de. Saa bi demul.
Mais Mali ci boppam nag ñoom mën nañ ko, xam nañ ko, te ñoom ci lañ kii, ci la ñuy yëngatu ci seen mentalité.
Waaye mën nañ wax ne daal maanaam ci ñàkk moyen gi ñu ñàkk moyen moo waral Sénégal mënuñoo yar ay xar fii nii ba mu doy.
Voilà,
Léegi tey su ma la doon laaj ñàkk moyen boobu ci kan la, si ñun la wala ci nguur gi la?
Mën na nekk si ñun aussi, nguur gi si boppam tam dafa war a roof. Waaw, bu ñu roofoon loxo moom mën nañoo élever Sénégal ci wàllu jur gi, man ci sama gis.
Kon tey jii nii boo doon wax nguur gi tey, lan nga leen di wax?
Ma leen di wax pour ñu jàppale ñu benn boor mooy xont bi. Ndax heure gii ñu toll nii, il faut nga jëndal leen xont bu ñu lekk. Duñ lekk suuf te daanaka ñax amul te ngooñ seer na. Comprendre, loolu mooy problème Sénégal.
Seeraay bi daal maanaam dund bi moo waral mën nañ ne
Mais du
seeraay bi mën nañ ne si nguur gi la.
Boo ko soxla génne moom présenté par exemple.
Seeraay bi sax moom am na ñoo xam ne nii moom nekkul si nguur gi, ndax jur gi moom jaayul xont. Xont bi muy jaay moo ko seer.
Wax naa la fexeel ba sa caméra bu ñu laal.
Lalu la.
Yow kay tourné na la jërëjëf.
Seeraay bi, xar yi seer na, xaalis amul. Fekkoon ne xaalis amoon na, seeraay bi du am. Mais nag seeraay gi moom période biñ toll nii nga gis ko ne ku bëgg a jënd xar bu mag ci béy ngay dem ndax amoo xaalis. Boo amul xaalis nag essentiel yow na nga am yàpp.
Waaw, jënd seen. Ñëpp ay jur la dañuy jaay.
Koppar gi daal mën nañ moo jafe.
Koppar gi daal
Waaw, bu pare man
Baax na, léegi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen am koppar. Waaw, sëñ Soy, lan mooy seen njeexital?
Waaw, sama jeexital xanaa mooy comme yéen ni ngeen koy defee nii, loolu moom baax na ci, ndax information bi bu baax ci loo gis. Te dëkk bi tamit bu dem ba si kanam lii moo koy doxal. Yéen ndaw ñi tamit nga xamante ne si yéen a dox di sensibiliser lii tamit, ngeen xool li nga xam ne xëy na mooy avenir ëllëg, ndax réew moom mag ñi fi mu toll daanaka jeexal nañ, ndaw ñoo ci des, dégg nga ko. Kon li ngeen def nii si lu baax la. Après bu ko defee tamit ngeen mën a yëgal information bi, ñu tamit gën a góorgóorlu, ndax ndaw ñi dañoo war a taxawaat góorgóorlu. Sénégal nag si lu métti mooy suñ jógee dañ naan nguur gi, nguur gi, te liggéey bi nanguwuñu ko, dégg nga ko. Te dañu war a nangoo liggéey ba pare soog a nag xaar nguur. Maanaam suqaliku nag si nguur la war a bàyyeekoo, loolu si ndaw ñi, waaye ndaw ñi war a nangoo liggéey. Te sama classe am rek ñu jox xaalis bi ñu suqaliku, waaye xaalis boobu dañuy dem foyer ji ko wala ñu dem taxawal ji ko, ndax Sénégal
Lii moom mooy naan li muy perte.
Perte
Man
ñaan baax na sëñ jàmm. Incha Allah. Léegi nan laay def man ba seetaan leen man tamit ma leen bëgg a seetaan.
Dina ñaanal xarit ak jàmm incha Allah. Jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu. Doon la laajte tur bi nan la ak sant.
Ousmane
Sëñ Ousmane Ndour, yaa ngi seen chaîne Ndaw ñi TV. Ndaw ñi TV nag da di chaîne bu am solo ngir sàlloo ak mbooloo mi, sàlloo ak am di jàmm ak mbokk yi. Doon la laajte lan moo waral sa teewaay tey fii.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo ñëw fii rek di jënd. Man moom damay jënd di jaay, waaye xar yi moom njaay mi dëgg dëgg xaw naa métti, ndax daanaka bu ñu ñoo jaay daanaka xaalis da ngay yar sa jur ba noppi pare ci mu xaw a yéeme, xaw a métti, léeg-léeg client yi di la fay loo xam ne léegi ñu ñu jënd rek boo ko di jaayaat, looloo tax nga mën a gën sa marché. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Daal mën nañ ne marché bi métti méttiwaay bi lu ko waral mooy xaalis amul.
Waaw, métti moom métti na. Waaw, xaalis amul te jamono bi dafa dëgg, dafa dëgg.
Léegi tey jii nii xar yi dañoo seer ba tax na xaalis bi dafa demee noonu wala xaalis daal moo amul.
Waaw, Non, waaw, xaalis moo amul, xaalis moo xaw a jafe. Te boo gisee itam maanaam ripaas dafa seer. Ripaas boo ko seetee, ripaas jaay na saako bi mu ngi jar 15 000. Léegi nga bëgg a jënd saako ripaas ba noppi, yar sa xar, yafal ko ba mu suur, nga ñëw ñu lay fay ay prix yoo xamante ne c'est pas dafa métti quoi.
Awo ndox mu set.
Waaye ñoo ngi ci sant Yàlla nag, ndax jamono moom ni mu ñëwee rek noonu la ñëwee.
Dama ko def
Waaye ñoo ngi ci sant
Xar mi am na wala?
Waaw, xar moom fi mu ne nii ci liñ jot a gisagum am na. Waaw, gars yi dañoo waxoon ne xar yi dinañ ñëw, waaye boo seetee ñëpp dañuy jaay, waaye am na ñoo xamante ne daanaka jaay ñu Bu ñu waxee ne xar amut, mais xaalis daal moo amut,
Waaye xar am na.
Waaye xar moom am na.
Léegi xar yi am na, te dama gis xar yi njëg bi daa gën a yokk daal, mun naa ne daa gën a seer.
Waaw.
Te gannaaw xar am na, léegi lan moo waral seeraay?
Waaw, li ko waral mooy kii rek, dund bi moo seer, parce que ripaas bi ren dafa yokk yokk ba jéggi doyo, parce que saako jarga mu ngi doon jar ay 9000, 9500, ren dem na ba 15 000. Loolu xam nga ne boo ko bëggee jënd moom day métti. Léegi nag di ko jëndee, di ko yafalee sa dund, maanaam di ko yafalee kii xar yi ba noppi, après bu ko jeexal.
Seeraay bi moo waral seeraay.
Waaw, xam nga ne ça dépend it ci nguur gi. Mun nañoo am na ñuy wax ne guerre gee tax, mun nañ ko wax, waaye nag ñun moom comme fii lañ nekk Gandiaye, dañuy dem ci bitig yi rek laaj borom bitig bi lu muy jaayee, dañuy jënd noonu rek la ñu noonu la demee.
Baax na sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Non, xanaa sant rek ak gërëm, di ñaanal ñëpp ñu tabaski jàmm ak tabaski xiiwal ak yokku, ñu dajeek ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent Ibrahima ak Ismaïla ma nga xamante ne moo waraloon ñu dajeek seen i ngërëm. Loolu lañ si ñaanal baax.
Waaw, mbokk yi, dafa mel ni lii ñu jot a dajale ci ay kaddu moom doy na sëkk pour ñu mën a wax ci lii nga xam ne moom moo di situation bi. Waaye tamit ñoo ngi ñaan bu baax a baax kii nga xam ne moom moo di njiitalu réew mi mu def tawfeex bu baax a baax ci lii nga xam ne moom moo di dundinu xar yi. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo di éleveurs yi mun a wàññi seeni prix pour nouveau mariés yi wala mariés yi, wala sax ñi nga xam ne dañoo am yéene jënd xaru tabaski mun a am xar. Ndax tamit prix yi moom seer nañ ba fu seer yem, tax na sax am na ñoo xamante ne du ñu ñëw ci daral gi ndax li ñuy dëgg dañuy wax naan prix yi dañoo seer. Waaye tamit ñoo ngi gis ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di éleveurs yi dañoo seeral prix yi ndax li nga xam ne frontière Mali dañ koo tëj. Loolu nag jàpp nañ ni du yoon, ndax ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ, ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ. Kon nag war nañoo def tawfeex boo xamante ne ñëpp ñu nekk ci dëkk bi danañ mën a tabaski ci jàmm te kenn du ci am loraange. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi sant it ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Abdou Saliou Fall ak Adama Diagne ak ki nga xam ne moo di Mamadou Sène. Reportage bi nag yéen a ngi ci amoon Serigne Khadim Niang. Jaajëf, ba beneen vidéo.